Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ñu ngi si maqaamatul xariri, si almaqaamatul ashira arraxbiya, mooy maqaama fukkeel arraxbiya bay ko jóg raxb, moom raxbiya la ko tuddee. Ma maqaama bu nekk baaxoo na da koy tuddee tur yi, mu koy tuddee sanaiya, yi qaradiya wa ma ila dalika. Xakaa nettali na Alxaaris ibnu Hammam, Xaaris doomi Hammam, qaala nee na xatafa xaacu na bii si man daai shawqi, aji xoote mbëggeel, ila raxbati Malik bin Tawq, si dëkk bu ñuy wax raxbati Malik bin Tawq. Raxba nag moom la tuddee maqaama bi, dëkk la bu tudd raxbatu Malik bun Tawq. Ñu ngi ko askane Malik bun Tawq ndax moo leen seen njiit, dégg nga, comme li ñu naan ne Medina Baye, ñu naan dëkku Baye, fekk Baye moo nekkoon seen njiit, dégg nga, wala ñu naan Medinatu Rasul, fekk yonent bi moo nekkoon seen njiit, ak yeneen yooyu gis rek. Xaaris bin Hammam nee na benn bis daa dafa jékki-jékki de bëgg dem fu ñuy wax raxbatu Malik bin Tawq. Léegi nag fa la baytuhu, ma xuy cofeel googu noonu, mbëggeel gu nekkoon si man di ma xoo pour ñu dem raxbatu Malik bin Tawq laa xuyu moom tatiyan di aji war chimillatan naaga bay aji gaaw, naaga mooy gëlëm bu gaaw rek. Wa muntadiyan di aji bocc azmatan dogu mushmaillatan bay aji ñawta gaaw. Ba may dem nag maa ngi ànd ak gëlëm gu gaaw, mais maa ngi ànd ak dogu, dogu bi nga xam ne lum laal mu dagg. Xam nga nit ko am dogu ak nit ko amul dogu bokkuñ. Dogu nit su ko amee mën naa def lu ne, mais ñàkk dogu nit ki su ko amee ak moyen bu mën a am, c'est chaque jour mën na perte. Moom nag bu muy dem dafa ànd ak dogu. Falamma alqaytu, ba ma sànnee biha si moom almarasi daaj ya, wa shadattu ma takk amraasi samay buum, wa barastu ma daal di génn minal xamaami bàyyeeko si dus bi, baada sabti raasi ginnaaw wat sama bopp, raaytu si laa gis xulaaman ab xale. Nee na ba ma yeggee ba jël kii ga daa mooy gëlëm ga ba yeew ko si daaj ba, dégg nga, ba takk ko, si la génn dugg sa dus ba sangu lu may def, lu may def ba pare jagalu ba war sama bopp, ma génn rek si laa gis ab kii ni xale, xale boo xam ne ufrixa sotte nañ ko fi qaalibil jamaali si moolub taar. Alqaalib waxoon nañ ne lépp lu nekk rek luñ koy nettee mooy qaalib. Xale bi daal dafa mel ne dañ kaa sotti taar rek, moolub taar rek, ndax rafet gum rafet. Wa ulbisa ñu sololef ko minal xusni si taar xullatal kamaali ko daayab mat, wala nga ne yëreeb mat. Bu nekkoon ne taar yëre yëre la, nga ne solol nañ ko lépp. Wa qad i'talaqa te lonk na cheikhun ab mag bi rudnihi si loxo mbubam. Waaye nag ànd ak loolu yëpp nag maa ngi gis benn mag jàpp si loxo mbubu xale bi rek bañ kaa bàyyi. Mag mi lu muy wax, yadda'i, mi ngi xoote, annahu, ne xale boobu, fataka, rey na, bibnihi, si doomam. Nee na mag mi nee na xale boobu moo rey doomam bi. Wal xulaamu, te xale bi nag, yunkiru, mi ngi wedd, irfatahu, xam mag moomu noonu. Xale bi moom ànd ak loolu yëpp mi ngi naan moom mag mi xamut ko. Wa yukbiru, mi màggal, xirfatahu, tuumaalam. Xale bi mi ngi réyal tuumaal ji. Mag mi mi ngi jàpp si loxo mbubu xale bi naan xale bi moo rey doomam, te xale baa ngi weddi naan mag mi sax xamut ko, moom sax xamul mag mi. Ba pare tamit mi ngi yéemu ndax tuumaal guñ ko tuumaal lum réyee. Wal xisaamu, te xuloo gi, baynahuma, seen diggante, mutataayiru sharaari, aji naaw ferñeent la. Maanaam seen xuloo boobu noonu bu nekkoon a taal la, maanaam bu nekkoon safara la, xoyantaan yaa ngi naaw. Moo tax mi ne xuloo bi mi ngi tat, mi ngi jug si kaw. Moom la niroo leeg safara, mu ne mutataayiru asharaari, aji naaw ferñeent la. Wa zihaamu, te buuxante bi, alayhima, si ñoom ñaar, yajmau, mi ngi dajale, baynal axyaari, diggante tànneef ya, wal ashraari, ak ñu xees ña. Te mbooloo moomu noonu, maanaam seen xuloo bi mi ngi dajale mbooloo mi. Mbooloo mi ñii am na ñu baax, ñii am na ñu xees, ñu bon. Ndax mbooloo moo gis am na loolu. Ñoom nag, ñoom ñaar nag xuloo bu ñu xuloo, gaa yaa ngi dajaloo foofu rek. Te gaa yi dajaloo gi ñu dajaloo, ñu baax ñi ña ngi fa, ñu bon ñi ña ngi fa. Moo tax mu ne wa zihaamu, kii bi, buuxante bi, yajmau alayhima, si ñoom ñaar, yajmau, mi ngi dajale, baynal ashraari, diggante ñu xees ñi, wal axyaar, kii, baynal axyaari, diggante tànneef yi, wal ashraari, ak ñu xees ña. Dégg nga? Ila an taradiya, dem bañ d'accord ñoom ñaar, baada ishtitaati ladadi, ginnaaw tata xotantu ba, bi tanaafuri, si foñ, ila waalil baladi, jëm si kilifaay dëkk ba. Ba nga xamee nag seen xuloo bi tat na lool, moom la tuddee ishtitaatu ladadi. Aladat mooy xuloo, dégg nga? Ishtitaat mooy ashidda, mooy tat. Bi tanaafur mooy bi dhihaabi ila waalil baladi, mooy jëm si kilifaay dëkk ba, te mooy attekat ba. Ñoom ñaar d'accord nañ ne léegi nañ dem si attekat bi mu atte ñu. Wa kaana, te nekkoon na moom attekat bi, mi man di bokk si ñi nga xam ne yuzannu, def nañ leen tumaal, bil hanaati, si suufe yi. Attekat bi daal bokkoon na si ñi nga xam ne dañ leen kon tumaal jikko yu suufe yi. Wa yuxallibu, mi notal, xubbal baniina, bëgg doom yu góor yi, alal banaati, si doom yu jigéen ñi. Si gàttal daal, attekat bi góor jigéen la woon, ndaxte moom góor ñi laan bëgg a nekk ak pa jigéen ñi. Fasraa, ñu gaaw ñoom ñaar, ila nadwatihi, jëm si péncam ba, wala jëm si garan place ba, ñaar yëpp mën na nekk, ka Sulayki, comme Sulayk, fi adwatihi, si njaabam. Njaabam mooy daw comme ni fas di dawee bu baax. Dégg nga? Ba ñuy dem nag, mag mi yomb naa xam, mag mi mooy Abu Zayd, xale bi doomam la. Dafa am pexe buñ bëgg la rek. Ba ñuy dem nag, mag mi xam na ne attekat bi góor jigéen la. Léegi nag si loolu la ko jaar bëgg a naxee, dégg nga? Léegi moo tax ba ñuy dem ñu gaaw sawar. Ñi ngi dem de, mais ñi ngi gaaw comme Suleyk. Suleyk benn waay la woon si arab yi, ku gaawoon ba sax dawam dañ la kan tëkkalee daw fas. Falamma xadaraahu, bañ ko teewalee, jaddada, si la beesal, acheikhu, mag mi, daawaahu, wooteem. Wastadaa, mi kii nii, wastadaa, mi sàkkoxoo, adwaahu, ndimbalam, dégg nga? Bi maana iaanatahu, ndimbalam. Bañ teewalee attekat bi nag, mag mi jaaraat si lum jaaroon ne xale bi moo rey doomam bi, dégg nga? Mi sàkku ku ko dimbale. Dañ naan ne istaadaytul amira ala fulanin fa aadaani, maanaam sàkku naa ndimbal si buur bi pour mu dimbale ma si diw, mu dimbale ma. Ay istaantuhu, sàkku naa ndimbal si moom, fa aanani, mu dimbale ma. Dégg nga? Moo tax mi ne istadaa Fastantaqa, mu daal di tuddloo alxulaama xale bi, ma attekat bi daal di tuddloo xale bi pour mu commentaire si lu mag mi wax te mooy Abu Zayd. Waqad fatanahu, te fitnaal na attekat bi moom xale bi, bi maxaasini xurratihi, si rafet ak karkaraamam. Nee na xale bi attekat baa ngi ko wax mu wax de, te fekk rafetaay bi jàpp na attekat bi ba xamatul fan la nekk. Xam nga attekat bi góor jigéen la, jigéen góor ñi la bëgg a nekk ka jigéen ñi, te xale bi dafa rafet. Moo tax Abu Zaydi jël ko dem si attekat bi pour ñu créer benn affaire ne moo rey doomam rek, pour attekat bi gis ko ba xelam nekk si xale bi, ñu jaar ko fa noonu ba nax ko jël xaalisam. Loolu la bëgg, moo tax mu indi xale bi. Wa tarra, te fekk dagg na aqalahu xelam, bi tasfiifi turratihi, si yem ak lelam. Xale bi mi ngi wax de, te fekk leel gum leel, rafet gum rafet, maanaam leel bi nekku ne dafa dugg de, mais leel bi dafa xem rek si côté jëbi noonu. Leel bi rafet gum rafet dagg na xelu attekat bi, dagg na xelu attekat bi. Naam. Léegi fa qaala, mi ne innaha, naka tumal gi, afikatu affaakin, naru naraakoon la, dégg, ala xeyri safaakin, si kudut turaakoonu deret. Xale bi nee na waa ji wax jum wax nii, tumaal gi nii, feno aju naraakoon la rek si ki nga xam ne mosatu deret. Al ifk aswa min al kadibi. Fen bi ñuy wax ifk moo gën a garaaw alkazib. Wa adihatu muxtaalin, nee nag aji pexe la, ala man, si ki nga xam ne lay sa nekkut, bi muxtaalin, di aji yongaan. Wax ji mu wax lii neen la, neenu aji pexe la si ki nga xam ne mosta yongaan di rey nit. Maanaam ay créé la, ay créé yi nga xam ne la aji pexe mu ngi koy def si kaw ki nga xam ne mosta tuur deret, ndaxte damaa bëgg tumaale. Fa qaala, mu wax alwaali, kilifa gi, li cheikh, ñeel mag mi: in shahida, bu seedee, laka, ñeel la, adlaani, ñaari ñu maandu, minal muslimina, si jullit ñi, da nga am dëgg. Wa illaa, bu dul loolu, fastaw fi matalal, minhu, si moom, alyamina, ngëñ. Attakat bi nag, mag mi wax na, xale bi weddi. Mu wax mag mi na ko il faut ñaari nit seede la nga doogu mën a am dëgg. Bu nekkee amoo ñaari nit si jullit ñi, nga gëñ loo kii bi, après nga sàkku xale bi gëñ. Fa qaala, mu wax a cheikh, mag mi, innahu, na ko moom, jaddalahu, daane na ko, ma jadda daane na, lahu, ñeel ko, xaasiyan, mi aji kii ni sori, wa afaaxa, mu tuur, damahu, dareetam, xaaliyan, mi aji wéet. Xaasiyan gi ni li mu nekkoon mooy xaasi an, mais dafa bëgg mu niroo xaaliyan, moo tax mu xasaf kii gi, hamza gi soppi ko yaa, mu ne xaasiyan. Mi ne ko fan laa jëlee ku ma seedeel, te moom jamono ju mu koy daane, daane na ko, te boobu mi ngi ñi ngi sori nit ñi, mu daal di tuur deretam fu fekk boobu foofu mi ngi wéet, kenn nekkut fa. Fa annaa lii, fan la may ñeelee, shahidun, aji seede, wala mu yekkun, te nekkut, sama foofu, mushahidun, aji janoog? Fan laa jëlee ko ma seede te foofu noonu kenn nekkut foofu? Walakin, waaye nag, walli ni méngale ma, talqiinahu, sako, alyamina, ngëñ, li yabina, ngir mu leer, laka, ñeel la, a yasduqu, ma ndax dafay dëggal am yamin wala dafay nar. Omoon ku ma seede de, mais bàyyil ma jox ko samay ngëñ. Ngëñ yooyu noonu su ko jëlee di ko gëñ, danga xam ne dafay nar wala dafay wax dëgg. Mag mi ma wax loolu atekat bi. Fa qaala, mu wax, lahu, ñeel ko, atekat bi wax mag mi ne ko: Anta yow almaliku yaa aji moom li dalika ñeel lool. Mi ne ko acci bismillah, yaa si des, loolu kay am nga si droit. Maa wajjika ànd ak sa njàqare almutahaaliku bay aji tat alab nika si sa doom alhaaliki bay aji halakute mooy bay aji dee. Ah, mi ne ko waaw, baax na, loolu kay yaa ko moom, loolu kay mën nga kaa def ànd ak sa njàqare bu tat bi ak sa doom bay aji gaañu. Fa qaala moo wax acheikhu sëriñ bi lil xulaami ñeel xale bi, qul waxal walladi maa ngi gëñ si ki nga xam ne zayyana taaral na aljibaaha de kii jëyi bi torari si ay lel, wala uyuna mu taaral bët yi bil xawari si ñuul, wal xawaajibi mu taaral xeen yi bil balaji si set. Albalaj mooy xeen yi nga xam ne dafa rafet sew mais jokkaloo wut, mais su demee ba nga xam ne dafa jokkaloo, loolu kenn du ko tuddee albalaj. Dégg nga? Wal mabasima moo taaral muñuwaaya wala siñe bil falaji, waaw, si kii nii bil falaji si sàkkaru Yàlla. Moo taaral muñuwaaya si sàkkaru Yàlla. Wal jufuna moo taaral bët ya bi saxami si tayal. Suñ waxee bi saxami si tayal, maanaam bët yi nga xam ne nekkoon ne dafay rame rame ji di dem ak dikk rek, mais dana dem ak dikk, mais nànk-nànk la koy def. Wal unufa moo taaral bakkan ya bi chamami si fondang te mooy yëkkatiku. Wal xududa moo taaral lex ya bi lëhëbi si xonq. Wa suxura moo taaral siiñ ya bi shanab bi si ndoxum bëñ. Ashanab fii nii suñ ko waxee mooy firi ndoxum bëñ, ndoxum kii nii, ndoxum bëñ, maanaam neexab ndoxum bëñam, wala nga ne rafet ak bëñam rek, bëñ yi sew yim sew te rafet, loolu si namm si ashanab, wala nga ne mu si namm ndoxum bëñ rek, maanaam riiqun albarid, ndoxum bëñ yu sedd. Wal banaana moo taaral baaraam ya bi tarafi si nooy. Wal xusuura moo taaral wet ya te mooy côté far yi bil xëya fi si sew wala ko côté ndigg la rek. Inna nii naka man maa xataltu rayuma ibnaka sa doom sahwan si jamaj, maanaam si juum, wala amdan du caagan si tey. Wala ja'altu defuma haamatahu kaangam ba te mooy bopp ba li say rimdan mi mbat li say fii ñeel sama jaase. Abu Zeydi wax xale bi na ko bu nekkee rayoo sama doom, gëñal si lii nii. Xam nga yii nii da koy gëñ, maanaam yii nii Abu Zeydi da kaa tudd pour génnee rafetuwaayu xale bi. Xam nga xale bi Abu Zeydi lu mu wax nii lépp si xale bi la nekk. Léegi nag bëgg naa wax loolu pour àttekat bi bàyyi si xel, pour gën a yéemu si xale bi, pour ñu gën kaa mën a nax, moo tax mu gëñ loo ko si lii nii pour génne xale, pour génne taar bi. Su paree tamit noonu lay génnee safaan yi, maanaam ñaawteef yi nga xam ne moo su nekkoon si xale bi, xale bi dafay ñaaw te nekkul si, loolu la koy waxee pour àttekat bi gën a bàyyi si xel ne kon xale bi rafet na. Moo tax mi ne gëñal ne, waxal ne maa ngi gëñ si ki nga xam ne moo taaral jëya si lel bu xem, moo taaral bët ya si ñuul, moo taaral xen ya te mooy kii, xef ya bil balaji si set te mooy soree, moo taaral muñuwaay ya te mooy gémmiñ ga si ree, moo ko taaral si sàkkuru Yàlla, moo taaral bët ya si tayal te mooy ñàkk raf-rafi gu gaaw, moo taaral bakkan ya si yëkkatiku te mooy fondu, moo taaral lex ya si xonq, moo taaral siiñ ya, dégg nga, si ndoxam bëñ, moo taaral baaraam ya si nooy, moo taaral wet ya si sew. Ne man rayuma sa doom, rayuma ko di juum, rayuma ko di ko tey, te defuma boppam ba mi mbat ñeel sama jaase.
Xam nga mbat mooy fi ñuy def jaasi ja. Léegi nag nit ki su jëlee jaasi ja dóor ko si bopp ba, jaasi ja daal dugg si biir, mi ngi mel ne foofu mooy mbat ga. Dégg nga, dafa reyuma ko di juum, reyuma ko di ko tey, te jëluma sama jaasi ji, de jëluma boppam ba def ko mbat ñeel sama jaasi ji. Wa illaa, bu nekkee loolu la, maanaam bu nekkee maa ko def, farama, Yàlla na sànni Allahu Yàlla jafa nii sama kii nii, jafa nii sama bët bil hamashi si jéq xef. Dégg nga? Jéq xef suñ ko waxee mooy lottu gis wala xef yu jaxasoo rek ba naam. Bu nekkee maa ko def loolu, maa rey sa doom, Yàlla na Yàlla def sama bët yi du gisati bu baax, wala moo def sama bët yi jéqi xef, yëpp benn la rek. Waxat di Yàlla def sama lex bi bi namashi si timpi tàmpa. Timpi tàmpa mooy fi am yu ñuul, fi am yu weex, maanaam yeneen couleur nekk si yaram bi yu bokkut ak couleuru jëmm ji. Wa turati, Yàlla def sama lel bi bil jalaxi si wagu, maanaam lel bu yéeg torop. Wa tala'i, Yàlla def sama bëñ yi aji weex ba mel ni tunturu tàndarma, bil balaji si bénqal. Bénqal mooy kii rek, verte. Xam nga bénqal, daqaar balaa mi di kii ni, bénqal dafay verte. Mais bu nekkee maa rey sa doom, sama bëñ yu weex yi Yàlla na ko Yàlla tilimal ba mel ni bénqal daal di verte. Wa wardati, Yàlla def sama lex bi aji noo xonq ba mel ni fleur ward bil bahaari, mu zone ba mel ni gàncaxu bahaar. Wa miskati, Yàlla def sama, waaw, gémmiñ ba aji xeeñ lu neex ba mel ni parfum misk bil buxaari di xeeñ si xeeñ. Wa badri, Yàlla def, waaw, sama kanam ga aji leer ba mel ni weeru badar bil mixaaq si, waaw, fanu mixaaq. Bu nekkee maa rey sa doom daat, Yàlla na Yàlla sa soppi sama kanam gu rafet gii ba mel ni badar si weeru mixaaq. Mixaaq mooy weer bi su desee ñetti fan yu mujj yi, ñuul gu muy ñuul noonu nga xam ne du leer, loolu si namm. Wa fiddati, Yàlla def sama yaram ba aji xonq ba mel ne xaalis bi lixtiraaqi si, waaw, lakk. Wa shu'aa'i, Yàlla def, waaw, sama yaram ba aji melxati ba mel ni ceeneer bil islaami si lëndëm. Mu nekk maa ko rey daat, sama leeraay gi Yàlla na ko Yàlla soppi lëndëm. Wa dawaati, Yàlla na def, Yàlla na soppi sama ginnaaw ba mel ni poti daa bil aqlaami, sew ba mel ni, waaw, big. Sama ginnaaw gi te mooy togeekaay bi bu rëy ba mel ni poti daa, Yàlla na ko soppi, waaw, Yàlla na ko sewal ba mel ni, waaw, kii ni big. Fa qaala, mu wax alxulaamu, xale bi, alistila bi maana la astali, duma jaaru, bil baliyati si musiba, wala al ilaa duma gëñ, bi hadihi al aliyati si bi la gëñ, waaw, wala inqiyaada duma omatu, waaw, wala inqiyaada duma omatu, waaw, lil qawadi jëm si fayu, bi maana alqisaas. Wala alxalifa duma gëñ bi ma si li nga xam ne lam yaxlif gëñut bi si moom ahadun kenn de. Xale bi nee na ko déedéet, maa bañ lii nga ma wax nii, su ma si toppee mën naa lakk, su ma si jaaroo mën naa lakk. Te du ma jaaru si musiba, du ma gëñ si gëñ bi nga xam ne kenn mësu kaa gëñee, te ngëñ gi nii du ma si gëñ. Wa abaa, mu bañ, a cheikh mag mi, illa tajriahu, lu may góoxal ko, alyamina ngëñ ga, allati bi nga xam ne ixtaraa fent na ko jëlee ko si boppam de. Mag mi daat bañ ne force xale bi gëñ ko. Wa am xara, mu daal di waxal, lahu ñeel ko, juraaha ay góoxam. Jura jama juraatun. Mag mi daal na force daal xale bi dana ko gëñ rek, mooy mu wexal ay góoxam si xale bi. Walam yazal dañut attalaaxi xëccoo ga baynahuma seen diggante, xëccoo ga daat dañut seen diggante. Wala nga ne attalaaxi kii ga Maanaam xëccoo ga mën naa firi ba tey xuloo ga rek, baynahuma seen diggante, yastairu di tàkk. Xuloo ga daal bu nekkoon safara la nga ne ma ngay tàkk jamono ji. Wa mahajjatu taraadi, wa mahajjatu taraadi, yoonab d'accordante, tairu di jafe de. Bépp yoon wi nga xam ne mën nañ faa jaar ba d'accordante jafe na. Xuloo ga ma ngay tàkk. Wal xulaamu te xale bi fii dimni ta'abbihi, si biir bañ gu mi bañ, yaxlubu ma ngay war qalbal waali, xolu kilifa ga, maanaam te mooy attekat ba, bi talawwihi si jengam, wa yutmihu mu koy xemam loo fi an yulabbihi si mu wuyu ko de. Dégg nga? Xale bi daat xuloo gu mi xuloo Abu Zayd. Xale bi nag doomu Abu Zayd la. Abu Zayd di wax mi bañ, mi ngi def ay manière waayam di jengal dox gaag yooyu noonu, di xemem loo attekat bi si boppam pour attekat bi wuyu ko jox ko dëgg. Nee na ilaa an raana jëm bam gàkk hawaa u waa mbëggeelam ala qalbihi si xolam. Bëgg gum bëgg xale bi nag daal di dem ba sax si xol bi. Wa alab ba mu daal di sax bi lubbihi si xelam. Mu daal di sax si xel gi nag di xool xale bi rek. Dégg nga? Waaw. Fa sawwala mu daal di taaral lahu ñeel ko alwajdu njàqare alladi bi nga xam ne tayyamahu jaamloo na ko. Mbëggeel gu bëgg xale bi nag daal di ko def njàqare, ndax nit xam nga soo bëggee bëgg bu tar mën na laa sax indi njàqare. Wa tamau ak séenéer alladi bi nga xam ne tawahhamahu defeloo na ko. Mbëgg gu mbëggeel xale bi nag ak jublu gum jublu si moom moo ko tax mi def lii, maanaam yu xallisa mi pour mu xettali alxulaama xale ba, wa yastaxlisahu mu jagoo ko, wa an yunqidahu mu xettali ko min xibaalati cheikh si fiitu xale, si fiitu mag mi, suma yaqtanisahu topp mu rëbb ko, wala nga ne mu fiit ko. Ba nga xamee nag bëgg na ko lool, mu jigi lu mu bëgg a def mooy fiit ga nga xam ne xale bi tàbbi na ko si loxo kii ba mag ma, la ko bëgg a génnee si fiit googu noonu daal di ko rëbb. Maanaam tuumaal gu koy mag mi di tuumaal la ko si bëgg a setal, génnee ko sax ba pare daal di jogoo moom xale bi dem ak moom. Fa qaala mu wax li cheikhi ñeel mag ma, attekat bi wax mag mu ne ko, hal laka ndax ñeel na la fi maa si li nga xam ne huwa moom alyaqu moo gën a yell bil aqwa si lu gën a yéwén, wa aqrabu moo gën a jege li taqwa ñeel ragal Yàlla. Mag mi wax attekat bi ne ko, ndax mën ngaa bàyyi lii ñëw xuy si ma si li nga xam ne moo gën a yell si rey xale bi, te moo gën a yéwén si yow, te moo gën a jege ragal Yàlla. Fa qaala mu wax moom Abu Zeydi te mooy mag ma, ilaa ma tushiru, si lan ngay junju, li aqtafihi ngir ma topp ko, lan nga may junju pour ma topp ko, wala aqifa te du ma taxaw la ka ñeel la fii si moom, lan nga may junju pour ma topp ko te du ma si discuter ak yow, maanaam du ma si werante ak yow. Fa qaala mu wax, ara dinaa gis an waaw tuqsira nga daal di fekk anil qila si waxeef nañ wal qaala ak wax na, wa taqsira nga daal di waaw gàttañlu minu si moom ala mi'ati mithqaalin si 100 mithqaal, li ataxamala ngir ma xenu min ha si 100 misqaal yooyu baadan lenn li wa ajtabi ma daal di dajale albaqiya lu des la ka ñeel la ardan mi marchandise. Mi ne ko daat su ma sañoon nga fekk wax jii nii naan waxeef nañ ak wax na, nga gàttañ lu si 100 misqaal ma jox la ko, lenn li dinaa la ko dajalee léegi jox la ko, lenn li ma jox la ko marchandise. Fa qaala mu wax a cheikh mag ma, maa min nii déddi jógee si man xilaafun benn wuutee, kon nag falaa yakun bu mu nekk xilaafun wuutee li waadika ñeel sag dëxal. Wuutee wu ma ak loo wax nii, mais yow tamit bul wor di wuutee sa dëxal, loo wax ni daal na ko matal. Fa naqadahu mu teewal ko alwaali atekat bi 20, waaw, te kii nii téeméer, kii 20 misqaal. Atekat bi teewal jox Abu Zayd si barab ba 20 misqaal. Wa wasaa mu daal di séddale ala wasaatihi si dagam ya takmilatal 50 mottali 100 ba. Léegi nag atekat ba Xam nga 50 yi la koy jox misqaal, yeneen 50 yi ma jox ko marchandise, dégg nga? Léegi nag 50 yooyu noonu nga xam ne mu ngi ko jox kii nii misqaal, dafa jël 20 misqaal jox ko mag mi, yeneen 30 yu des mu séddale ko dagam yi, te mooy yeneen attakat yu des noonu nga xam ne moo leen jiite pour ñu àggali 30 yi, mu des 50 yi mu jox ko marchandise. Waraqa mu daal di sew thawbul asili, yëreeb ngoon. Su waxee yëreeb ngoon daal di sew, maanaam ngoon gi daal léegi léegi tey mu jeex jeex ba nga xam ne kenn mu mënatu faa doxi soxlaam mu mat. Wan qataa mu daal di dagg, maanaam ngoon gaa ngi génn rek. Loolu na mu si waraqa thawbul asili. Wan qataa mu daal di dagg li ajlihi ngir moom thawba taxsili, yërëb amal. Ngoon gi jeex gu muy waa jeex nga xam ne kenn mënatu faa faggu loo mën a am, balaa nga kaa faggu di am rek ngoon gi daal di jeex. Fa qaala mu wax loo ñel ko xus jëlal maa raaja la jàppandi na wadaa nga bàyyi an ka si yow alli jaaje coola. Waala war na ma fii xadin si suba an atawassala ma yeggale ila kii, an atawassala ma yeggale ila an yanidda jëmbam teew la ka ñeel la albaaqi lu des way taxasala. Waaw, mu dajaloo. Mag mi wax kii bi, atekat bi wax xale bi na ko, wala atekat bi wax mag mi na ko instant yi kenn mënu faa indi dara ndaxte ngoon gaa nga waa jeex. Léegi jëlal li fi nekk nii te nga bàyyi cooli, suba naa la ay yeggali lu des, dégg nga, ba mu dajaloo. Fa qaala mu wax acheikh mag ma aqbalu dinaa nangu min ko si yow loo wax nii, waaye nag ala an ulazimahu ma taqo xale bi lalati sama guddi, wa yaraahu ma kii ko, wa yaraahu mu sàmm ko insaanu muqlati sama ñuul ak nagu bët. Maanaam si chartab xale bi duma la ko bàyyee, mën na am mu daw, mais dama koy téye, waaw, sama bët yi nii di ko sàmm, duma nelaw pour balaa muy daw. Xatta ida afa ba su matee baada isfaari subhi ginnaaw ak ba set ak suba gi, bi ma baqiya si la des min maali sulxi, min maali subhi si alal ak yéwénoo gi, waaw, taxalasat mu daal di set qaibatun xottu nen nga min xubin sa cuj ga de. Wa bari a mu daal di set baraata di bi comme waaw set ak tilliga mi min demim ni Yaquba si deretu doomu Yaquba te mooy Yusuf. Atekat ba mu waxee loolu Abu Zayd, Abu Zayd ne ko kon da ngay bàyyi ma taqoog moom sama bët yi di ko sàmm ba suba. Suba nag su ngeen may xeggalee lu des si bor ba lañ yéwénoo, ma daa kii ko, ma daa di ko bàyyi, ma daa di ko bàyyi seet si moom comme xot nen lum setee sa suuj kii ba cuuj ba. Xam nga xot nen balaa cuuj bi di fi génn ñoom ñaar ñooy taxoo, mais su demee ba cuuj gi mat nag ba génn, xam nga ñoom ñaar dañuy seetante kene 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 le. Xot nen gi nag set gu may set si cuuj gi, su ngeen ma fayee xale bi doo ko setee si man si noonu. Naka noonu tamit waaw tiliga noonu setee woon si deret yu Yusuf ba, su ngeen ma fayee xale bi doo ko set si man noonu. Xam nga Yusuf ba ko magam yi daal di ànd ak moom dem sàmmi ji, daal di ko jël dugal ko sa teen ba, après génnewaat ko daal di ko jaay. Dañoo demaat seen bàyyi ne ko tiliga moo rey waaw Yusuf ginnaaw bañ ko de, ginnaaw bañ ànd ak moom di sàmm ji. Baay ji tamit ba nga xamee ne wax nañ ko loolu, ñu toog lu yàgg, baay ji dem sa àll ba daal di wax ak tiligi na ko ndax yaa rey sama doom? Tiligi na ko déedéet. Tiligi set set gum setee noonu, su ngeen ma fayee xale bi doo ko setee si man noonu. Fa qaala mu wax la ñeel ko alwaali kilifa ga te mooy atekat ba, ma araaka gisuma la woon ne wala ma araaka njortuma la woon, waaw sumtu ñu lay toggee chatatan, waaw jéggi doyo wala tat wala rumta sàkkoo faratan lu ëpp te mooy jéggi doyo. Maanaam gisuma la woon ne yow dangaa tat jéggi doyo, waaye nekkete yow ku tat nga. Fa kii après qaala mu wax alxaarisu bnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam. Xam nga atekat bi kii nii histoire gi Xaaris moo koy nettali, dégg nga, Xaaris moo koy nettali. Fa Xaaris nee na fa lama raaytu ba ma gisee xujaja cheyqi layu mag ma kal xujaji Surayjiya, comme waaw layu Surayjiya, mooy ko dëkk Surayji. Surayji nag mooy Abul Abbas Ahmad bun Omar bun Sariya, waaw de, bun Surayji alqaadi, te mooy attekat ba de. Moom Surayji ku attekat la woon si ngiru Imam Shafii, moo tuddoon Abul Abbas Ahmad bun Omar bun Surayj, dégg nga, moom la naan askane Asurayjiya. Moom nag mag ma lay gum lay lum niroo kee lum niroowee lay Surayjiya, te mooy Abul Abbas moomu noonu. Alimtu, si laa xamee, annahu, ne moom alamu sarujiya, kuñ xam la sa këjëg saruji. Si laa xam ne daal mag mi foofu kii nii foofu la dëkk, ndax fasaa gum fasaa nii ak mën a lay gu mën a lay nii laa xamee ne Surayji la dëkk. Fa labistu, ma daal di sax, ila an zaharat, jëmbam leer, wala ila an zaharat, jëmbam leer, nujumu zalaami, bidiwi lëndëm yi, wantasarat, mu daal di tasaaroo, uquuda zixaami, pas-pasu mbooloo mi, te mooy pas-pasu buuxante bi. Kii Xaaris nee na ba kam defee ne man bëgg naa xam mag ma, si laa toog ba gaa yi dem. Maanaam xam nga mbooloo mi suñ toogee dafay mel ni dafa lëndëm. Ba nga xamee ne mbooloo mi tasaaroo nañ ba foofu leer, pas-pasu lëndëm yi, maanaam pas-pasu mbooloo mi daal di tasaaroo. Xam nga mbooloo tamit suñ dajaloo dafa mel ni dañoo bankaloo, mais suñ tasaaroo dafay mel ni ay buum yu fecceeku. Summa xasattu, topp ma jublu, fi naa alwaali, sa ëttu attekat ba. Ma dem nag si barab bu ñu atte, maanaam sa ëttu attekat ba. Fa ida cheikhu, naka sëriñ ba, kaali, aji wattu la, lil fata, ñeel waxamaane ga. Men fekk xale bi, fekk mag maa ngi toog si pegg xale bi nag di ko wattu pour bañ mu daw. Fa nachattuhu, ma jéebaane ko, wala ma jéebtaane ko, maanaam ma laaj ko rek Allah si Yàlla, ma laaj ko rek ngir Yàlla tax. Ahuwa, ndax moom Abu Zayd, Abu Zayd la? Fa qaala, mi ne ee baña wa muxili saydi, maa ngi gëñ si ku dagana rëbb de. Abu Zayd ne waa ji kii Xaaris ne ma laaj ko ne ko ndax yow yaa Abu Zayd? Mi ne ko baña ka, maa ngi gëñ si ku dagana rëbb ne Abu Zayd la. Xam nga fii mu ngi ko bëgg wax ne ko lii lu ñu nekk ni nekku dëgg, mais damay rëbbu attekat bi rek pour am si moom dara. Moo tax mu ne wa muxili saydi, mu ngi fi bëgg wane ne dafay rëbbu attekat bi, mais Yàlla dagana na rëbb. Abu Zayd waaye. Fa qultu, ma wax, ma ne ko man haadal gulaami, wala man haadal gulaamu, kan mooy xale bi, alladi bi nga xam ne hafat naaw na, waaw, lahu ñeel ko, al axlaamu, xel yi. Kan mooy xale bi nga xam ne xel yi naaw nañ si moom ndax rafetaayam? Xaala mi ne huwa moom fi nasbi, bu nekkee danga koy laajtee si askan, farqi, sama cuuj la, maanaam maa ko jur. Wa fil muktasabi, bu nekkee nag danga koy laaj si faddu téef, maanaam si faggu, faqi, sama fil la de. Kii daat sama ñaar la, sama doom la, te sama jumtukaay bu may féetee nit ñi la. Qultu, ma wax, fa hal lak tafayta, la moo la teree nga doylu, bi maxaasini fitratihi, si rafet ak bindam, wa kafayta, nga fekk, alwaaliya, attekat bi, aliftinaana, fitnawu, bi turatihi, si lelam bu rafet bi ni. La moo teree rafet gu mu rafet nga doyloo si rek, sante ko Yàlla, paa nga koy indi si attekat bi du ko fitnaal si rafetaayam. Fa qaala, mu wax, law lam tubriz, su feeñulu toon, jabhatuhu, jëham, as-sinina, lelam bu tolloo ba mel ni siin. Xam nga siin, Chine bokkuñ. Chine mooy borom ñett tomb yi, siin nag mooy bu amul dara bi. Mu ne lelam gu tolloo gi noonu ba mel ni siin, su feeñulu toon, maanaam kiyam bi, jëxam bi su feeñulu toon lelam gu mel ni siin noonu, du ma am lu ma am nii, maanaam xaalis gu ma am nii si attekat bi tey, du ma ko am. Moo tax mi ne fa qaala, mu wax, law lam tubriz, su feeñulu toon, jabhatuhu, jëxam, as-siina, lel gu mel ni lelam bu tolloo ba mel ni siin, lam ma xan fashtu, duma dajale alxamsiina, waaw, 30 kii ni 50 misqaala de.
Mu ne ko lelam bu rafet bii nii su ko jëxam bi feeñulu toon si kanam atekat bi nii, du ma dajale 50 mithqaala yi nii. Su ma qaala, topp mu wax: biti laylata, bit fanaanal alaylata guddi gi, indi fa man, li nutfiya ngir ñu fay naaral jawaa safaraay njaqare, wandu di la ñu daal di fal alhawa soppante minan nawa si taqali ko. Mu ne ko daa xam nga nu ñuy def, comme que tey daal am naa 50 mithqaala, da ngay fanaan si man, ñu fay safarab njàqare, njàqare gu ma nammeel gu ma la nammee woon, njàqare googu noonu ñu daal di ko fay tey, ñu fal soppante si taqali ko. Taqali ko guñ taqali ko woon, ñu daal di ko sànni nële, ñu fal soppante tey. Naam. Xam nga gaa yi dañ daan wax naan, gaa yi dañ daan wax naan adala Allahu Zaydan min Amrin. Xam nga soo ne adala Allahu mooy Yàlla na Yàlla fal Zaydan, Zayd min Amrin, jëlee ko si Amr, maanaam nguur gi Yàlla na ko Yàlla jëlee si Amr, min Amrin, si Amr, Zaydan jox ko Zayd. Yàlla na Yàlla jël nguur gi si Amr jox ko Zayd. Ay nazu dawlati mooy nocci nguur gi minhu si Amr, wa ataaha mu jox ko Zaydan Zayd. Maanaam Yàlla na Yàlla jël nguur gi si Amr jox ko Zayd. Moo tax mu ne adaala, mu def ko nuun ak jamaa gi, mu ne nudila, maanaam li nudila ngir ñu fal alhawa soppante mina nawaasi, dégg, taqali ko. Faqad ajmaatu, dogu naa, ala an salla, si ma rocceeku, bi suxratin, si njël ga. Maanaam man daal dogu naa ne fajar rek ma dem. Wa usliya, ma daal di taal, qalbal waali, xolu attekat ba, naara xasratin, safaraay perte. Bëgg naa daal fajar su jotee rek ma daal di ànd ak booy bi rek daal di dem, daal di lakk xolu attekat bi si perte gum perte xaalisam ak yépp ak temps. Dégg nga? Ba kom defee nag, xaala mu wax moom Xaaris, nee na fa qadaytu, ma daal di jeexal allaytu guddi gi, maahu ànd ak Abu Zeydi, fi samarin si ngoom laan aanaqa bu gën a yéeme, min xadiqati zahari, waaw, si waaw jardin wu fleur, maanaam ngëdd ak fleur, wa xamilati shajaratin ak golob garab, xatta ida la ba nga xamee ne leer kii na leeral na danabu sirxaani geen ak till al ufuqa gox ya. Ba nga xamee ne nag fajar gi commencé naa leer. Xam nga fajar ñaari fajar la, fajaru sadiq ak fajarul kadib. Fajaru sadiq mooy fajar gi nga xam ne moom la ñuy julli fajar, fajar gu leer naññ gi. Mais fajarul kadib nag suñ ko waxee benn leer la gi nga xam ne dafay mel ne génnu till, dafay traversé si digg asamaan si, loolu mooy fajarul kadib, mais kenn du si julli fajar. Kii nag Xaaris nee na ba nga xamee ne jeexal naa sama guddi gi sa Abu Zayd, guddi gi nga xam ne ngoom laan gi, maanaam ngoom laan gi moo gën a yéeme flooru, maanaam jardin fleur. Jardin fleur lu muy rafetee noonu, ngoom laan gi moo ko gën a rafet, moo gën a neex. Golo garab lu muy mën a sëqee naat, ngoom laan gi moo ko gën a naat. Dégg nga? Ma toog foofu ba nga xamee nag fajar gi mi ngi commencé leer di indi fajaru kii gi, fajarul kaasib gi, te mooy fajar gu mel ni geenu till noonu. Ba nga xamee ne geenu till gi, maanaam leer gu mel ni geenu till leeral na gox yi. Dégg nga? Wa aana mu daal di jot in bilaajul fajri, fenk fajar ga, wa xaana mu daal di teew. Rakiba, si la war moom Abu Zayd, mat na tariqi, digg yoon ba. Ba nga xamee nag fajar gi daal dina fenk rek, mu ànd ak xale bi rek daal di war yoon ba nag. Wa adaaq, mu mosal, alwaali atekat ba, alwaali atekat ba, adaab alxariqi, mbugalam lakk. Mu daal di war yoon bi rek daal di dem nag, bàyyi atekat bi ak lakk, ndax xam na ne moom atekat bu si yeewoo rek dana mer. Wa sallama, mu daal di jébbal Ilayya jëm si man saatal firaqi sa jamonoog taqalikoo ga, ruqaatan ab kayit muhkamatan ilsaaqi bara bañ xarañee ab taq kiyam takkam. Mu daal di ma jox benn kayit guñ takk-takk bu dëgër. Waqaala mi ne idfaha jox ko, maanaam joxal kayit bi ilal waali jëm si atikat ba. Ida suliba buñ rekkee alqaraara sax ga, wa taxaqaqa mu yee wóor min naa si ñun alfiraara daw ga. Mi ne ma suñ demee ba nga xamee ne wóor na la ne barab bi yëpp nekkatuñ fi, maanaam barab bi yëpp nekkatuñ fi, nga mu wóor na la daw nañ, dégg kayit gi jox ko atikat bi. Maanaam bul xaar bañ dem rek nga jox ko, mais xaaral ba nga xam ne sori nañ fi yëpp, wóor na la ne kenn duñu jàppati, nga daal di ko jox atikat bi. Fa fadattuha ma daal di ko dajji fi'lal mutamallisi comme jëf ak aji mucc, min mithli saxiifatil mutalammisi comme waaw foo yëpp mutalammis. Xaaris nee na ma daal di dajji fooy gi pour xool li si nekk, ndaxte su ma ko dajjee xool li si nekk, su nekkee lu baax la mën naa ko kaa jox, nga xam ne du mu mucc, kii mën naa mucc, mais bu nekkee lu bon la atekat bi man lay rey ndaxte am na doole. Léegi nag Xaaris nee na ma daal di dajji fooy gi pour mucc rek, waaye comme nu mutalammis muccee. Mutalammis benn waay la, waaw, am na si histoire kii arab yi, moom dafa ànd ak benn waay bu ñuy wax Tarafatu ibn Abd. Moom mutalamis moomu mi ngi tuddoon Jarir, woykat la woon, ànd ak Tarafatu ibn Abd daal di dem si benn buur bu ñuy wax Omar ibn Hindi pour sàkk fa may. Omar ibn Hindi daal di yéexee may ga, ñu daal di ko xas. Omar ibn Hindi bëgg leen rey. Su leen reyee nag ragal na gaa yi wax ne daf leen rey ndaxte dañ kaa xas si yéex a may gum leen yéex a may, te ñoom nay gàcce la woon si ñoom. Mu daal di bind leetar jox leen ko, na leen dem leen sama jaraaf ga, maanaam ka may liggéeyal si barab sàngam, na leen mu may leen, maanaam ngeen jox ko kayit gi, su ngeen ko joxee kayit gi rek dana leen may. Ba comme defee mu jox Tarafat ibn Abd benn kayit, jox Mutalamis te mooy Jarir benn kayit. Tarafatu daal di dem, Jarir moom te mooy Mutalamis nee na wóorut, mais nag moom mënutoon a liir. Mu jël kayit gi jox ko benn xale ne ko liiral ma fii nii lu fi nekk. Xale bi ne ko dafa wax ne soo demee ñu ray la. Mu jël kayit gi sànni ko sa géej ga, maanaam sa ndox ma, yuuxu ne Omar dënnal melaxal, mënoo si man dara, daal di dem. Nee na lu Mutalamis dajee kayit gi pour mucc, man loolu la dajee kayit gi pour mucc, mais nekku ne leneen la. Fa ida fiha naka nekk na si maktuumu luñ bind shi'run te mooy ab way. Ba ma ko dajee daat nekkate daat bind nañ si ab way. Way gi nag lu mu doon lii la: qul li waalin gaadartuhu ba'da bayni saadiman naadiman ya'uddu lyadayni salaba sheyqu maalahu wa fataahu lubbahu fastala lada xasratayni jaada bilcayni xiina acmaa hawaahu caynahu fanthana bila caynayni xafidi lxusna ya mucanna fama yujdi tilaabu laathaari min bacdi cayni. Ba bayti bi jeex. Nee na qul waxal li waalin ñeel attekat bi nga xam ne Xaadartuhu bàyyi naa ko baada bay nii ginnaaw sama taqalikoo saadiman mi aji jàq naadiman mi aji rëccu yaaddu ma ngay kon ma ngay waaw yaaddu ma ngay matt alyadayna ñaari loxo ya tama ñaari baaraam ya. Nee na waxal attikat bi nga xam ne bàyyi naa ko fii nii mi rëccu di jàq di matt baaraam ya. Nee na salaba rekk na a cheikhu mag ma maalahu alalam ba wa fataahu waaw waxambaanem ba rëcc rekk na lubbahu xelam ba fastala mu daal di jaaroo lada xasratayni safaraab ñaari perte. Nee na waxal attikat bi nga xam ne bàyyi naa ko fi muy jàq ak rëccu, waaw ndaxte su xamee ne at kii attikat bi su xamee ne Abu Zaydi dakaa war rek dana jàq dana rëccu. Nee na waxal attikat boobu noonu, waaw mag ma jël na alalam, xale ba jël na xelam ma, ndaxte Abu Zaydi jël na si moom 50 mithqaala te kii ba xale ba mañero na ko ba xelam ma daal di sa nekk. Nee na waxal mag moomu nga xam ne kii Abu Zaydi jël na xaalisam ba, xale ba yóbbu na xelam ba, ñu daal di ko bàyyi mi jaaroo safara ñaari rëcc. Safara ñaari rëcc yooyu nag mooy xaalisam ba ak xelam mu waaw xale ba yóbbu. Nee na jàdd tebe na bil ayni si kaye xiina ama jamono ba mu gumbalee hawaawu baanee xam aynahu bëtam ba fantana mu daal di dellu bila aynayni si lu dul ñaari ayn ya. Ñaari ayn ya suñ ko waxee mooy al aynu bi firi kaye ak aynu bi firi bët. Nee na atikat boobu nga xam ne bëtam ya, dégg nga, ginnaaw maanaam atikat boobu nga xam ne jamono bi nga xamee ne bëtam ya, dégg nga, maanaam bànnee xam ba gumbaloo na bët ya ba mu daal di tebee si joxe ay kayam, maanaam te mooy xaalisam, mu daal di mujj nag amatul ñaari kaye yëpp, te mooy aynu bi firi bët ak aynu bi firi kaye, ndaxte aynam gi firi kaye te mooy xaalis jox na ko kii ni Abu Zeydi, aynoom gi firi bët teg na ko si xale bi ba kii ko bëgg ko. Ginnaaw ba nga xamee ne daat lu mu namu si bayti mooy ginnaaw ba nga xamee ne baanee xam mooy mbëggeelam gumbaloo na bët ya ba mujj daal di tebe jël xaalisam bi jox ko Abu Zeydi, jël bëtam yi teg ko si xale bi, mujj na perte, waaw amatul ñaar yëpp, bët ba teg na ko si xale ba te xale ba dem na, xaalis ba te mooy xam si ne misxaala ya jox na ko Abu Zeydi te Abu Zeydi dem na. Xafit wàcceel alxusna njàqare, maanaam xoyofalal rek, yaa mu an naa yow kuñ sonal ka, fa maa yëg di du jëriñ tilaabul aathaari sàkku jeexit yi min baadi aynin ginnaawu jëmmu ja. Mi ne ko nag ginnaaw ba nga xamee ne daw naa gin jërutut nga may sàkku, maanaam jërutut nga may topp, ndaxte nit ginnaaw ba mu demee, ginnaaw ba mu dawee ba pare sàkku jeexit yi du la jëriñ dara, ndaxte doo ko jàppati. Loolu lay olof di wax naan bàyyi ba jaan gi daw ngay topp sa rut ga amul njëriñ. Moom nag fii xamal na ataka bi ne ko daw naa bu yàgg, soo ma toppee tamit doo ma jàpp. Kon nag xoyofalal sa njàqare gi yow muñ sonal ki. Wala in jàlla su màggee maaraaka la la gaar kama jàlla comme nu màggee la dal muslimina fa julli ñi rusul xuseyni musibaab xuseyni ba faqad i'tatta waaw baaxoo nga minhu si naxe gi nii fahman ak dégg wa xasman ak xel wala bii bu nag aji am xel al aribu kay aji ñaw yëbxi dafay sàkku dayni ñaari yi bi maanaam haadayni ñaari bu nekkee lu mu la def nii dafa màgg si yow ba dikkee la kaw comme musiba Xuseynu ba mooy Xuseynu ibn Aliyu, Xuseynu doomi Aliyu sayiduna ba suñu sang ba, musiba gu ko daloon maanaam rey guñ ko rey nu màggee woon si jullit ñi, bu nekkee sa musiba bi noonu la màggee, xoyofalal sa njàqare gi te nga kontaan, ndaxte nax gu ma la nax nii jëlee nga fi xel ba ëllëg kenn dootu la nax, jëlee nga si ab dégg ba ëllëg kenn dootu la nax, te ku am xel ñaari lay sàkku, fahmu ak xasm, comprendre ak xel. Fansi na nga mooy min baadiha ginnaaw musiba gi almatamia séenéer yi, dégg nga. Waalam te nga xam anna sayda diba naka rëbbu kéwél laysa nekkut bi haynin di lu yomb, maanaam bi yasirin. Sa séeneel gii nii muur sa bët yi nga xam ne loo gis bëgg saa jot, Na nga ko moy, bul ko topp. Da nga xam ne rëbbu kéwél yombul de, te man mii kat kéwél laa. Laa déedéet, yombut. Wala kullu taayirin, du caagane bépp picc, yaliju dana tabbi, wala nga ne yaliju dana dugg alfaqa sa fiit ba. Walaw kaana di la nekk na moom fiit ga muxtaqan di luñ wërale, waaw, bi lu jëy ni si xaalis. Maanaam bul jàpp ne bépp picc rek soo ko fiitee mu dugg sa fiit ga, di la sax fiit ga wërale nañ ko ak xaalis. Xam nga picc suñ koy rëbbu dañuy taaj fiit ga wërale ko ay pepp pour mu ñëw bëgg a lekk sa pepp ma rek daal di dugg. Mais nit ki moom soo koy rëbbu mën nga kaa tayal xaalis wala leneen, te mooy jigéen. Nekku ne nag nit ki saa soo ko rëbbee jàpp ko, donte sax da nga kaa féetee xaalis, mën nga kaa ñàkk a jàpp. Wala kam man saa, bari na ku dox li yastaada ngir mu rëbbu, fastiida ñu rëbb ko, walam yalqata dajeewut xayra xuffay Xunayni, lu mooy ñaari dàll Xunayni ya. Bari na ku dox di rëbbu far ñu rëbb ko. Maanaam bari na ki nga xam ne dox na pour naxaate, ñu daal di ko nax, te dajeewut lu may dàll ñaari dàll Xunayni. Ñaari dàll Xunayni, Xunayni benn waay la woon, da doon jaay. Benn arab yi, maanaam benn arab sa waa àll ba ñëw gis dàll sa moom di ko waxaale ak moom. Ñu waxaale ba waxaale gi tàng, arab bi jëndut. Xunayni daal di mer. Ba Xunayni nag ba mu xamee yoon bay arab yi di jaar pour ñibbi, fekk arab yi mi ngi am benn gëléem bu am ay bagaas. Xunayni daal di ko jiitu sa yoon ba, jël dàll bi taaj ko si barab bi, doxaat ba si kanam, jël dàll beneen dàll ba taaj ko sa kanam. Après arab bi war gëléem gi ñëw ba si yoon bi, gis kii bi dàll bi, ne bii nii ak niroog ñaari dàll Xunayni, waaye nag benn dàll la, te benn dàll amul njëriñ. Daal di ko fa bàyyi, daal di dox ba si kanam, gisaat beneen ba, ne kon bàyyil fii, bàyyil ma teg fii sama gëléem gi bañ kaa sonal. Daal di dox dem jëli dàll bee ñëw boole kaa dàll bi, daal di dem. Ba mu demee di jëli bu nekkoon sa ginnaaw rek, Xunayni fekk mi ngi làqatu foofu, daal di jël gëléem ga ak bagage yi, daal di dem. Après arab bi dem jëli dàll bële, ñëwaat boole kaa dàll bi, mais nag fekkut fa gëléem ga. Mu daal di dellu sa waa këram, sa ñoñam. Ñu ne ko loo indaale? Mi ne xufay Xunayni, ñaari dàll Xunayni. Gaa yi ma jëkk soppi lépp, ku perte rek ñu ne rajaa bi xafay Xunayni, dellu na si ànd ak ñaari dàll Xunayni ndax pertaange. Moom nag Abu Zayd loolu la wax, nee na bari na ki nga xam ne dafa bëgg rëbb, maanaam dafa bëgg naxaate, ñu daal di ko nax, pertut, maanaam mu perte comme arab yi nu mu perte si dàll Xunayni. Fatabassar, kon na nga xool si setantal bu baax, wala tashim, bul séentu, kulla barqin, bépp melax. Nee na kon na nga xool bu baax nag, bul yaakaar ne bépp melax rek dana am taw, ndax rubba barqin, bari na melax, fii nekk na si sawaa'iqu xaynin, ay dënnu dee. Ndax bari na ay melax yi nga xam ne dafa ànd ak dënn, dënn yi nga xam ne sax mën naa rey nit. Kon nag bul jàpp ne koo gis mën nga kaa nax, ndax mën nga kaa nax far mu nax la. Waxdud, na nga gëmmu, a tarafa, bët ba. Moom nag dakaa kasara, ndaxte ñaari sukkoon la, dañ koy kasara. Moo tax mu ne waxdudi tarafa, na nga gëmmu sa bët, tastarix, da nga noppalu. Sa bët bi gëmmu ko si bànneex yi, da nga noppalu. Min xaraamin, si cofeel. Sa bët yi daal gëmmu ko si cofeel, da nga noppalu. Tagta si, da nga xoddoo, fii si moom, thawba zullin, yërëb toroxtaane, wa shaynin, ak hayib. Moo tax mu ne waxdudi, na nga gëmmu, waxdudi tarfa, na nga gëmmu bët ba, tastarix, da nga noppalu, min xaraamin, si cofeel gi nga xam ne tagta si da nga xoddoo fii si moom, thawba zullin, yërëb toroxtaane, wa shaynin, ak kii de hayib de. Na nga gëmmu sa bët bii nii, da nga noppalu si cofeel gi nga xam ne moo la lor tey nii, cofeel gi nga xam ne dalay xoddal yërëb toroxtaane rek ak hayib. Fa balaa ul fata, na topp as cam, ittibaaul hawa, ittibaaru hawa nafsi, mooy topp bànneexu bakkan. Nit daat natoom mooy topp bànneexu bakkan rek, dégg nga? Ndaxte waaye nee na wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan daat dafa mel ni xale. Xam nga xale dafa bëgg nàmp, mais soo ko ferelee mën na kaa bañ ba si kanam mu daal di nangu.
Mais soo ko feralut, noonu lay bëggee nàmp ga. Bakkan tamit noonu la bëggee rek, noonu la mel. Dégg nga, noonu la mel. Soo ko bañalee yu bon yi, da koy métti, mais su yàggee rek mu nangu ko. Moo tax mu ne: wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa asihima wa inhuma mahaddaaka nusxa fattahimi. Na nga wutee bakkan bi ak seytaane, suñ la déggalee dara na nga ko bañ. Moom lay Alquran di wax ne: wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Bakkan daal dafay dégle lu bon rek. Wa badrul hawa, jiw ak bànneex, tumuuxul ayni, mooy seenal bët. Dégg, jiw ak bànneex daat mooy seenal bët, ndaxte bànneex balaa muy am, bët mooy gis ba pare daal di sopp bànneex bi doog a ñëw. Kon nag sa bët yi soo ko gëmmee, da nga mucc si bànneex yi nga xam ne moo lay alak. Waaw. Après xaala mu wax arraawi, solokat ba, te mooy aji nettali ja: fa mazaqtu, ma daal di xotti, ruqaatahu, kayit ga, shadara madara, ay fañeti fañeti, wala mu ubal faale wu ma a adala, ndax damay yedd suñ dajee, am adara, wala damay dog a ngant, wala damay nangu ngant suñ dajee. Xaaris nee na ba ma di tijjee kayit ga fekk fa bayti yi nii, si laa jël kayit gi xotti ko ay feñet yi nga xam ne kenn dootu ko mën a xamante sax lañ bindi foofu noonu. Ndaxte su ma ko waxee, su ma ko joxee atekat bi, atekat bi man lay sippi coola, mën na maa rey wala mu saakal ma pexe. Moo tax ma xotti ko. Moo xam nag su ma dajee Abu Zaydi damay yedd ne ma la moo tax joxe ko ko, wala damay dog ngant ndax xam na ne su ma ko joxee damay rey, ma daal di ko xotti. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.